Dina baykat yaa ngi ci coono goo xam ni maar day taali. Waxtu woowu gouvernement gu réewum Sénégal di régime bi ma nga maye patt pataaral goo xam ni maar day taali rek. Yéen kaayub des média bi naan man tension moo tax baykat yi fi mu ne seen boolu muñu kaay fees na dell këpp ci kaw gouvernement gi lan ko nar mel ni ku koy mooluwaale. Fippu national la baykat yi war a amal ni ki tey ci ngoon. Tribune naan man baykat ya fippu nañu te tey ci ngoon la ñuy uppaajam nguur gi naan ko wang. Ñoom baykat yi fas yéene amal ab concert bu casserole boo xam ni maar day taali. Dëggub sembe ñang dend la de neex benn naqari fukk. Baykat yi fas yéene amal concert de casserole ni ki tey ci réew mi. Ñu ne déeta waaye ñu ñaabar ñaabari de manaan leen fu ngeen jëm. Yéene kaayub des média bi naan man baykat yi ngay laaj ndax ñoom ña nga naan duñ ca yam. Juróom ñaareelu plan d'action la ñu war a amal ci réew mi. Nee nañu nag faw yëngu-yëngal am, faw ñu wax ak ñoom, faw mbir yi am coppite daal di bouger ba maar day taali. Lu ko mooy baykat ci boppam mooy faatu fa yàllaaxu. Mbir yi ci boppam mani la dees na ko tàmbale concert bu casserole, waaye dees na amal conférence de presse aljuma ji ngir waxtaan ak askan wi nag, becci leen seeni jafe-jafe, becci leen seeni jàmbat jëmale ci nguur gi. Seen xol yi daal boo bëggee dégg-dëgg ña nga naan wadd na. Te plan d'action yi gannaaw concert bu casserole bi, gannaaw conférence de presse aljuma ji, des na amal ab tournée ci luuma yoo xam ne programme nañ ko ci fan yi ñu jëm. Waaye tam am nay mesures yoo xam ne ñoom baykat jël nañ ko. Ah, dinañu manifester, manifester it goo xam ne mar day taali rek. Ca Kaolack lañ koy amal. Bëgg nag 1 million ci doomu aadama fekk si leen ñoom baykat yi, bokk ak ñoom seen naqar ba mar day taali. Direct News naan man révélation 2025, Abdou Nguer, Abdou Nguer ma nga xam ne moo dekkil Kocc Barma ba mar day taali rek. Laas yéene kaay naan man wàllu décentralisation day coppite boo moytul dina ci am. Ousmane Sonko nag acté na acte 4 ga de. Waxtu woowu Le Quotidien, Le Quotidien naan man ay chronique laay jeexale at gi. Ibou Fall ak Madiaga may sa joor mi nga xam ne ma ngi cey waxi bal naan kon Yàlla bu la ca topp. Mohamed Gueye ma nga xam ni ma nga naan président Diomaye mu jéem dara te jox ñu yaakaar. Contrepoint bu Bachir Fofana mi nga xam ne ma nga naan dette cachée bi loo ci manti déggit mooy homme de l'année 2025. Waaye Rama Yade mi nga xam ne ma ngay wax ci gannaaw suñu rupture ak Donald Trump, lan la Afrique war a xaar ci 2026 bii? Walf Quotidien naan man loo ci manti déggi 2026 bii ñuy jëm e at la woo xam ne ñaabar ñaabari góorgóorlu daal moo fi des, ndax jafe-jafe yaa ngi fi jeexul ah, diggante Ousmane Sonko ak président Diomaye. Waaye tam combat yi nga xam ne moo am ci local bi mi ngi fi tege. Sénégal ay atuuma ki vulnérabilité ma ngi. Walf Quotidien naan man ak état boo xam ne war na goqi ñeenti yoon la ëppoon la mu daan goqi. Loolu lépp nag ngir fayee ko ay bor mi ngi fi tegee. Tribune yéen kaay naan man ab tàccu yi de nay leer jébbal na ko Gëm Sa Bopp lee jàmbaar, jébbalit ko Thierno Alassane Sall. Ma nga naan leen yéenay Abdou Bagul lëndëmal de fii lu fi lëndëm yéenay taxaw ngeen bu ba dëgër naan nay leer. Xaalisu pétrole ba yéen a ngi naan nay leer, coowal ASER ba yéen a ngi naan nay leer, ONAS ba yéen a ngi naan nay leer, 8 milliards sinistré it yéen a ngi naan nay leer. Ma nga naan leen tension ah, jàmbaaru opposition ci réewum Sénégal yéen a booba. Babacar Ba, Forum du justiciable, ma nga dikkaat ci 100 boo jël 10 yi nga xam ne ay recette la bàyyeekoo ci exploitation pétrole ak gaz bi ci réew mi. Ma ngay laaj ndax mujj nañ ko verser fonds intergénérationnel BMD. Beneenuk laaj bu Babacar samp, ma nga naan rapport annuel ci gestion bu fonds intergénérationnel boogee ndax defar nañ ko? Buñ ko defaree ndax jébbal nañ ko président de la République, jébbal ko it commission bi nga xam ne moo yor wàllu finance ci Assemblée nationale ni ki loi bi bëggee ci réew mi? Lii lépp nag bu dee tontu gi waaw la, njiital Forum du justiciable naan monsieur le président de la République, transparence nag dafa bëgg rapport yooyu atu Yàlla sàkk nga xam ne gestion yu fonds yi la ñu wan ko askan wi yëpp mu ne daj leer naa ñi ni biddéew bëccëg ñëpp teg ci seeni gët. Yéeni kaayub des média bi naan man en tout cas contre performance budgétaire boo xam ne gouvernement gi daal dina ciy soobu ba maar de Italie. Maître Aïssata Tall Sall moo ko xamle, démonté Cheikh Diba it ba maar de Italie. Yéeni kaay bi naan man lii mi ngi am ni kii démb ci examen bu seconde loi de finance rectificative ga. Yéeni kaay bi naan man ay contre performance la ndaw si daal di tebbi 20 milliards ak benn boo xam ne ma nga am ci wàññeeku recette fiscale, 24 milliards yoo xam ne am na ci recette non fiscale, lu toll ci 80 ci milliards wàññeeku ci don en capital ya, 10 milliards ci contre performance ci don budgétaire ya. Maître Aïssata Tall naan leen ay wàññiku dong moo am, lépp ni mbëpp daal di wàcc waxtu wa nga xam ne nag yéen a ngi taxé nit ñi ba maar day taali ci seen loi de finance initiale ga. Le Point ci naan maan coowal Softcare la jeexul de, diggante régulation sanitaire ak procédure administrative mbir yi daal ma nga tagga témbe ba maar day taali. Am nag mbii coog mbaloo goo xam ne bu réglementaire la wane ni nag am nay enjeu yu procédure administrative yoo xam ne mi ngi ca mbir ma. Am na communication publique goo xam ne e dal na ci kaw rap hiérarchie administrative ga mu naj ko nag procédure d'enquête ba ñëw ci épreuve fondement scientifique ga, débat diggante impact économique ak intérêt personnel daal di juddu, ay atteinte am ci principe fondamentaux bu constitution bi, ay statut général bu fonction publique, waaye tam droit administratif sénégalais yeneen yu mu daal di làmbool. Yéen kaay bi naan man Tension, ndax coow la sori naag luy jeex de. Libération yéene kaay ñëw ci Bocar Samba Dièye ak ndam lu yees loo xam ne amaat na ko 22 décembre gi. Tribunal bu Ndakaaru nag tàbbal géej ordonnance bi nga xam ne moo taxoon ASCOT mën a réaliser ci force ab saisie. Opérateur économique ba profito ca contre attaqué ci kanamu tribunal commerce ngir nag ñu arrêté définitivement exécution forcée googee nga xam ne ASCOT déclenché na ko, ngir it ñu mën a annuler ordonnance. Le Point ci naan maan bu ñii di gàmmoo, ñeneen ñaa ngay raas dem de. Collectif social bu transitaire yi ña ngay jàppale xale yi nga xam ne seeni way jur dañoo dëddu, doonoon ay agent yu douane. Badou Mbeng, coordonnateur bu collectif ba, ma nga naan sunu structure gi nag doonul ab syndicat, waaye ab œuvre la goo xam ne dañ koy jëmale ci chaîne logistique boo xam ne bu performante la. Malick Mbaye, coordonnateur des douanes, ne seen ñaari corporation gi dañoo war a gën a renforcer seeni partenariat ngir mën a garantir nag lu dëgër këcc, rawatina ci opération douanière ga. Tribune Sport naan maan balaa ngay dem teex teex may ree. Fi mu toll nii nag mën nañoo nelaw ba tàmbalee gént. Ña nga ca huitième de finale. Sénégal, RD Congo ak Bénin respecté nañ hiérarchie gi de. Ku ne nag ma nga taxaw place ba nga xam ne moom la mérito. Président Diomaye naan leen sol leen drapeau réew mi te wéy leen ni dinu bégal. L'info yéene kaay naan maan en tout cas Sénégal xaw na nu yox yoxi, waaye daal mujj nañu am ndam. Laas yéene kaay naan maan sunu gayndey day fipp nañ ci kaw Bénin ba mar day taal tey ci seen kaw, am ci seen kaw ndam. Le Quotidien naan man ca CAN ba ca Maroc 2025, Sénégal am na ndam ci kaw Bénin ci 3-0. Ña nga ca huitième de finale, donte nag mbir ya des na, nañ ko wax te faatu manaan konte dundu. Walf Quotidien naan man en tout cas gaynde yi vite fait bien fait daal la ñu def seen digganteeg Bénin, di xaarandi nag Soudan du Sud wala Burkina Faso kan lan cay am ca huitième de finale ya. Le Soleil naan man ay gaynde yoo xam ne yu réaliste la ñu am ni ki démb. Ca Tanger la ñuy des ngir waajal huitième de finale ba. Record yéen kaay naan man ca Tanger googee ñu fas ci yéen a takku ba dëgër xaar Burkina ak Soudan. Luñ ca am jël, teyit luñ nu jox rek ñu indiwaat ci réew mi. Coupe bi la ñu bëgg ak lu mën a mbokk yi ñu ñaan jàmm tey ndoog jàmm.